Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine yëpp. Waaw, jëmm ji ku ko gis xam ni ku yàgg a xeex Pikine la, ku bañ injustice. Ñu ñëwoon si jumaa ji nag, jumaa ji nga xamante ni nii Pikine gi yëpp, majeure partie bi yëpp fii la ñuy jullee, fii lañ xam.
Ñun doomi Pikine yi ñoo war a ñëw taxaw tabax jumaa ji. Doomi Pikine yi nag, lii ñu nekke nan waxante dëgg, lii gàccale ci nun, lii gàccale ci jullit ñi. Waa ana jullit ñi? Ana wa doomi Pikine yi? Ana borom xam-xam yi? Ana entrepreneur yi? Ñun ñëpp daje noonu nanu unanimité te nu moytu it di xam ne lanu waxante woon fii keroog. Gaa yi gëne mbir maa ngi bëgg a yàgg, buñ ko fàttewuñu ko. Fii lan toog, dogit wu jóge ci Serigne Touba ñëw na toog fii, dogit wu jóge ci Seydi Hadji Malick ñëw na toog fii. Ñu d'accord teg xeeru jumaa ji, yëkkati projet bi keroog bis boobu Amadou Diop mi moo ko jiite. Ñëpp d'accord ne ko yaay kii bi, ñu bokkandoo teg xeer bi. Waaw, buñ demee ba waa kër Serigne Touba nag tegal nu xeer bi, waa kër El Hadj Malick tegal nu xeer bi, ñooñe dem ñibbi, ñeneen ñu ñëwaat ne dañuy toj xeer bi. Kon musiba gàccale ci nun, nan leen taxaw liggéey jumaa ji.
Mais lii gàcce la, lii dafa ruslu. Ay exemple léeg-léeg di ko wax dafa baax. Bi ñuy tabax suñu jàkka, mais jàkka la comme bii, dañuy joxe ay objectif, dañu suñu amee 3 millions dañuy départ. Ñu ne 3 millions mënul tabax jàkka, ñu ne c'est pas notre problème, Yàlla moom moo yor yëfam. Su dee dañuy tabax, Yàlla nanguwu ñoo dimbale, yëfam la, dañuy taxaw di ko déglu. Ñu départ toj. L'exemple bi Maodo joxe léegi dama koy confirmer. Bi ñu woowee, bi ñu ne nan la ñuy def, dañuy toj, ñu ne mais ku koy toj? Ñu ne dañu seet Amadou Diop ba xam. Biñ ko woowee, Amadou Diop musul teg tànkam, téléphone laa ko woo, mu am kum ma booleel, kooku indi engin, ñu toj ko, déblayer ko ba pare, mu yëkkati poosam joxe ci gratuitement yaaram. Mais kooku ñëw ci jumaa ji ne day jël lii en charge. Fondation moo gën a metti ci tabax. Kuy tabax fondation R+2, xaw ma lii ñaata mètre de carré la lii.
Ñu ñëwee nañu démarré liggéey bi, affaire bi nag gën a takkarnaase, gën a takkarnaase, kenn comprendre tul. Mu mel ni dañu ne ñun bëgguñoo liggéey jumaa ji. Ma woote gars yi, may leen, mais léegi man léegi wax leen lan la, man jaaxle na. Jumaa li ñu waxoon ñun ñëpp mi ngi nii, d'accord nañ ci plan bi, defar nañu plan bi, waxtaan nañu, juboo nañu, ñun ñëpp ànd nañ dem ñu inauguré, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy pose première pierre bi. Def nañ ko, ñëw nañu fii, présenté nañ ko jullit yi, def nañ pose première pierre, étude pare na, war nañoo démarrer. Am ñu ne duñu démarrer, te ñi ne duñu démarrer, du ma ne diw wala diw, mais li ma ci jaaxal ba jaaxal ma man mooy ñaari nit kese ñoo ne du démarrer ci Pikine yëpp ba mu daj. Loolu kese man moo ma ci jaaxal kese. Mais mën naa am nag ñaari nit yooyu am nañu moyen pour peut-être jaxase affaire bi. Moo tax ñu nag nit ñi, mais ñëw leen, parce que nit ñi aussi il faut ñu am fulla, xam ni ñaari nit mënuñu taxaw ne du ñu defar jumaa ji. Mais amul ñett, amul ñeent, ñaari nit kese la. Mais ñaari nit yooyu nañ seet ñooy ñan ak lan lañu, wala boog ñun ñu bàyyi leen fee daal di kon ne suñu liggéey. Loolu man nag du man maa ciy décider. Ñi ciy décider moom mooy ñi moom jumaa ji yëpp, muy ñun ñi ñëpp.
Gis nga, nit bu ñuy wax nañu waxante dëgg. Il faut que les imams, gars yi, opposants yooyu, xam opposant yoo xam ne ñu dajaloo, ñu toog, ñu démarrer lii. Loolu daal laa amoon su lu ma siy wax, wax amul lu ma siy yokk. Amadou mi ngi nii, dama ko woo ni ko: Amadou, bu bruit bare, man maay taxaw ni la dellool këyit te maa koy jël si jox leen ko. Mu ne ma loo wax loolu laay def. Amadou ngi nii, barka laa jamaale, parce que magam laa te am na fu ma teg. Amadou day defar, bàyyil ma defar sama xaalis, laajuma leen. Mais kooku ban problème la am? Nañu bàyyi Amadou defar. Bu tëlee nag, ñu ne ko: Amadou, li ñu waxoon gisuñu ko, jël keneen jox ko. Mais du loolu mooy dëgg. Ah, man je ne suis pas pour Amadou, je ne suis pas pour, du ma citer non, mais Amadou dañ la jox projet, boo demee ba mën a toog, ñun li ñuy taxawee ne lañ koy nanguwaat jox ko keneen.
Am benn quelqu'un bu mel ni Amadou Diop jël décision pour que jël propre moyen am, te du jaaykatu sàngara, du jaaykatu yamba, du sàcc, du jaaykatu drogue. Yaa ngi dégg, di liggéey, est-ce que comprendre nga? Te Yàlla rek tax bëgg ko def ci jumaa ji, ñëw décider jël plan am, ñëpp ànd ak moom, ñu dem ba ci Maodo, mu ñaanal ñu, jël wërsëgam boole ci, ñëpp d'accord si. Ñu dem ba dernier moment, am ñoo xamante ni nii dañoo ñëw pour ne loolu du fi am. Loolu nag ñun waa Pikine ñuy jullee si jumaa ji ak ñu dul jullee si jumaa ji, képp kuy jullit ñu ngi lay woo di la ñaan sa taxawaay, sa poos, xeebuñu kenn, na ñëpp ñëw Taxaw ci lii, parce que lii day nasaxal l'islam. Lii dafa ñaaw, parce que dafa am ñoo xamante ne nii dañuy dundee jumaa, am ñoo xamante ni dañuy dundal jumaa. Ñiy dundee jumaa nag, à chaque fois ñooy indi coow ci ay jumaa ak ay jàkka. Fii ja jumaa ji làmb la woon. Paa yi, sunu maam yi ak sunu papa yi fexe xeex ko ba def ko jumaa. Jumaa ji dem ba màgget, mu nekkoon rawukaayu sàcc ak agresseur. Dugg naa fii ñetti yoon di dàq ay agresseur ñuy rëcc si jumaa ji. Dem ba dal bi commencé daanu si ñuy julli, ñu ne dañ koy defar. Amadou Diop jël propre moyen am, génnee xaalisam, raser lépp ba pare ne moom fondement bi xaalis kenn dina jël propre moyen am def fondement. Ñu dem ba moment bi def plan ba ñëpp d'accord si, ñëpp ñi si d'accord woon, dem ba deux parties, deux personnes, trois personnes def seen manigance, jaar si suuf, dem ci maire bi ne jumaa ji dafa am coow. Jumaa ji amul coow, ñoom ñoo am coow, ñoom ñoo am coow. Ndax ñoo am na ñoo xamante ni dañuy dundee jumaa, mais Amadou Diop ak équipe bi mu àndal dañuy dundal jumaa ji. Te ñun nag, jeunes yi nga xamante ne nii nag, ñun ay muslimu zaqir lañ, ñun Yàlla rek lañ gëm, te lépp luy doxal islam ñu ngi si ginnaaw Amadou Diop ba jusqu'au bout. Dina fondement, dina tabax jumaa ji. Te ñoom li tax ñuy bañ loolu, dañu yaakaar ni bu jumaa ji paree, gestion bi dañ koy jël seen loxo. Loolu lañ yaakaar, parce que koo xamante ne nii léeg-léeg jumaa doo fi jullee, waxtu bi bu la fekkee sa kër sax doo fi ñëw, doo ñëw jullee fi. Ñooñ kooku waroo bokk ci ñuy xeex ñu defar jumaa ji. Lii ay seng lañ ko waroon def, ay seng 3500, 7000. Amadou Diop moo jël lii def ko nii, li nga xamante ni presque moo gën a cher miir. Est-ce que comprendre nga? Kooku dañ ko war a saluer, dañ ko war a ñaanal ak ñi ànd ak moom. Bëri na nag ñu siy def seen ñaq, bëri na ñu si def seen alal. Ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, parce que néegu Yàlla la, ku ci def sa bopp nga defal, amul kenn ku ci def te defaloo sa bopp.
Ñëwuma fi pour mënuma awma temps sax pour jiite juma, te itam du sama cër pour may jiite juma. Man jànguma, jàngaanu, man jaayil laa. Donc lan laa jiite juma, lan laa fay wax? Et puis jiite juma temps bu bëri la yem la laaj, am na ñu ko mën. Man donc sama projet liggéey jumaa ji, bu ma paree jébbal caabi ji dem sama yoon. Léegi nag ñi nga xam ne dañu bëgg a naan dañuy jiite jumaa, dañoo bëgg a nekk président, dañoo bëgg a nekk adjoint président kii, loolu bu ñu paree ñoom ñu dem foofee. Nit ñi moom di julli, ñoom ñu nekk fee di xuloo ko xeex.
Jumaa ji ki ko lal Maam Abdou, bi may ñëw fii mu koy inauguré, j'étais jeune, di xale bu tuuti. Biñ koy liggéey di ko fondement, maa ngi fi di indi xeer di def la ma mën ba tey. Mais dama am beneen jàngat bu ma leen di wax fii yéen jotaay bi. Bu ñu indee fii doomu Maam Abdou mu ñëw di inauguré pose première pierre, sëñ Cheikh ubbi ñëw toog fii, ñuy ay kilifa, kenn ci ñoom contesté wul bés booba lu dul rafetlu liggéey bi nga xam ne Amadou Diop def na ko. On était tous d'accord.
J'interpelle monsieur le maire de la commune de Pikine Nord. Mënuñ ñuy liggéey jumaa ju mel nii, ay nit jox accord, mais Amadou dafa ñëw siif li. Waa question boobu duñ ko posé. Dafa ñëw rek siif affaire bi, jël ko rek continuer di ko pilote. Dafa ñëw siif ko rek commencé di toj. Keroog bi ñuy toj, maa ngi xool, maa ngi sama doom laa yónni vidéo yëpp maa ko am, parce que dama doon dem, dafa tombé woon affaire jàmmalaay ma ci doon dem. Vidéo yëpp maa ngi gis maire bi mi ngi taxaw à côté assisté ko. Réunion bi ñu tenir avant ñuy démarrer ci biir mosquée bi, mi ngi taxaw. Ñi ko doon bañ ñëpp ñi ngi taxaw assisté ko, d'accord pour ñu toj. Ñu toj di liggéey, wut autorisation, nga defar autorisation ba ma pare, benn nit ñëw ne la non, jumaa ji dafa am problème, nga téye suñu autorisation. Non, monsieur le maire, suñu autorisation dañ ko soxla. Il faut nga jox ñu suñu autorisation, dañu war a liggéey jumaa ji. Autorisation bi moomuloo ko, ñun ñoo ko moom. Yow yaa koy livrer, mais dañ ko teg dans les règles. Te règles yi bu tegul woon ci règle, doo def autorisation. Mënoo ko defar ba pare, benn nit ñëw ne la non, autorisation bi mosquée bi dafa am problème. Yow woowuloo sax ñeneen ñi, nga téye suñu autorisation, ñu laaj la nga ne jumaa ji dafa am problème. Mais en tant que maire, qu'est-ce qui vous empêche d'appeler tous les camps, de discuter?
Nit ñi nga xamante ne nii nag xëj na xaalis lañ gëm, di fi jaay ay cantine. Est-ce que yaa ngi may dégg? Di encaisser xaalisu nit ñi, keesu jàkka ji ñaata yoon lañ ko lekk te kenn du wax. Suñu waxee ngeen jël ay booy di leen jël si kaw yenn mag ñi. Léegi nag ay jeunes taxaw nañ yoo xamante ne nii bañuñu si dara. Jàkk ji day egg si jàmm ak salaam, ñu si julli di ci ñaan Yàlla di nangu suñu ñaan, te kenn du ci mën dërëm. Fii ngeen toog ne Amadou Diop di jaar si suuf di manigance naan Amadou Diop dañ ko jox 1 million pour mu jënd carburant bi muy daaneel jàkka ji, te c'est faux. Man mii sax gëmoon naa loolu, fekk c'est faux. Ba yàgg ngeen naan ay dafa daanu, yoratul, dafa bëgg a ñëw dundee jumaa ji. Loolu wax bu dofee nopp ya koy dégg dofuñu. Ñun nag waxu leen ay jaayil, ay nit njaay yu muus nag Yàgg Pikine, xam Pikine, xam mag ñi nga xamante ni loxoor bu nekk def nañ ko fi, nit ñi dëgg seen tànk parce que ay nitu sutura lañ. Ñun nag dañoo jël suñu décision, amul kenn ku ñu yàqal jumaa ji. Te Amadou Diop nag la ñuy xaar, na pare rek pour teg fondement. Dina teg fondement, dina tabax te dinañ ko yëkkati, te plan bi niñ ko defee dinañ ko def lu dàq loolu, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey jii boo xoolee fii ay karo yu ñuul rek, loolu c'est une richesse, loolu jar na sant Yàlla. Mag ñi nañu ànd ak xale yi, nañu pousse xale yi, nañ leen encadré. Tey jii bu ñuy wax néegu Yàlla, boo leen taxawee fii di màjjal, ku fi romb def fi, mënoo ko si sa kër de, si néegu Yàlla rek nga ko mën. Tey soo ñëwee romb julli, néegu Yàlla rek ko mën. Sa kër kenn du fa fekk di ko ubbi di fa dugg, sañ ngaa fekk néegu Yàlla ubbi julli, kon nga xam ne ñëpp ko bokk.
Parce que sa kër ku ko bëgg a tabax, tabax ko. Ku am xaalis sa kër tabax ko. Benn autorisation moo ñu kii politique gu ñu waxuñu maire bi day politique, waxuñu dara. Te maire li mu def am na ci droit, mooy dafa am benn parti bu ñëw ni ko lii day am coow, mais assemblée générale baa ngi nii, ñëpp toog, ñooñu ñëw jug dox nank ba buntu këram na ko li la wax du dëgg, amul coow, autorisé ñu ñu tabax parce que pare nañ, xaalis baa ngi fi taxaw, ki fondation baa ngi taxaw, ki responsable liggéey baa ngi taxaw.
Jam ñaaju indi ko fii, bu dul woon 900 millions yi mu wàññi xobbet ñu fay ko transport forgeard bi ko indi fii, kon duñu xam lu mu ci def. Ñun ñu ko jege ñëpp kenn xamul lu mu ci def. Mi ngi ciy def te Yàlla tax. Amadou, plus de un an et quelque, moins 2 ans, plan bi mi ngi nii mu présenté jaami Yàlla yi ci digg jumaa ji. Bi mu koy présenté àjjuma, imaam yeeg kilifa yeeg ñëpp toog, gros plan ci biir jumaa ji, gros plan ci biti, nit ñëpp apprécier ko. Plan boobu doomu aadama yi ñoom ñoo ko apprécier, moom ñoom la ñu wax ni mbooloom jullit ñi lii moom la ñu fas yéenee def fii. Gaa yi am courage bu baax di yëkkati seen xaalis di ko ci def. Ba wax dëgg Yàlla, fii daan nañu taxaw di wàññi 1 million 600 par semaine, vendredi ba vendredi, 1 million 600 daan nañ ko wàññi. Su ma juumul sax bi mujj 1 million 692 mille, 1 million 700 yu manqué par semaine. Nit ñi am courage lool di ci def seen xaalis, ndax lan? Plan bi ñu présenté te mu am solo lool, Amadou fas yéene koo liggéey. Plan boobu moom la ñu jël yóbbu ko ci sunu kilifa diine yi, ku ci mel ni maam Maodo mu maam Abdou Aziz Sy Malick moo tegoon première pierre bi. Plan boobu moom la ñu jël yóbbul ko Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Falilou.
À part ça nag, instant yi nii képp koo xam ne àndoog Amadou Diop pour mu defar jumaa ji, naa fekk nga, parce que kuy defar jumaa ji ñun tey moom leen soxla, soxla wuñ tey kuy defar jumaa ji nit ñëw naan non soxla wuñu ay yeneen plan nga indi. Te ñoom ñuy bañ plan Amadou Diop bi, ñoom Amadou Diop ñoom ñoo jëlee woon Amadou Diop pour Amadou Diop ñëw devenir jumaa ji, toj jumaa ji, dërëmu kenn demu ci. Moom moo jël ay motoom, ay otoom ñëw, moom personnellement moom moo jël otoom yéeg ci kaw oto bi. Am na ay employé waaye jëlu employé bi, moo ñëw toj jumaa ji. Comprendre nga li kon kooku ñun tey duñ ko gis ni nekk ay xale xam lu baax ba pare di ko seetaan, keneen di ñëw di jëlee ay plan fa ne ay Arabie Saoudite, xaw ma fu ñu jëlee seen i plan ñëw di indi yeneen plan naan ay dañuy arrêté pour jumaa ji pour ñu bañ koo liggéey. Ñun nag monsieur le maire Amadou Diarra ñun ñoo ko fi tegoon. Bu fekkee ne ni ñun bëgg nañoo jàppale wala moom fekkee ne bëgg na amaat dara Pikine, na ñëw jox ñu suñu autorisation pour ñu mën a commencer jumaa ji. Ñun loolu la am ci lu ñuy wax ci moom quoi.
Mais tey ñun dañoo comprendre woon ñi d'accord woon tey nga xëy bu suba nga bañ, man loolu lañ comprendre. Kaay liggéeyal Yàlla di jël di ci def sa xaalis, di ci def ca alal ba pare yow nangu woo keneen ku ñëw jaamu ci Yàlla. Mais ñun xamuñu problème bi fan la nekk. Léegi nag li gars yi di wax lépp dëgg la, monsieur le maire nañu jox suñ autorisation de construire, sinon dinañ ko may délai boo xamante ne bu fekkee joxuñu ko, ñun jeunesse bi nekk fii dinañ jël marche ñëw ba ci moom, dinañ jox suñu autorisation. Loolu lañ amoon ci lu ñu ñuy wax. Ah, ñun waa Pikine ñun ñëpp ànd nañ ci jox Amadou jumaa ji.
Ndaw yi lu ñuy veewu mooy lenn liggéenti dem jéem a def benn marche dox dem ci monsieur le maire wax ko li nga xamante ne tey jii moo nekk. Li nekk mooy lenn, autorisation bi lañ soxla pour Amadou tàmbali liggéey bi. Waaw, loolu dong lañ soxla, loolu moo ñu ñor, parce que jumaa ji am na loo xamante ne moo fi nekk boo bëgg léegi mu ngi bëgg a yàgg. Nañ liggéey jumaa ji mu àgg ñu jébbal Amadou. Moom nee na soxlawul lenn lu dul jumaa ji àgg, mu jël clé yi jébbal ko ñu mu ko war a jébbal. Kon nag comme loolu dem na ci koo xamante ne tey mooy yëkkati moyen di ko def, yaa déglu ma la, kon nañ ko dimbali. Dimbali ko nag ñun jeunes yi nañ ñëw, amul kenn du toog fee jotaay li jeex ngay dem toog di nguñ nguñi, da ngay ñëw présenté wu ne carrément li néegu Yàlla la. Mais ana ñi sosoon jumaa ji tey? Ñi sosoon jumaa ji xaaj gi yëpp suuli nañ leen.
Ñun ñii di kaas, ñii di ana, est-ce que ñoo ngi xalaat ba xam dinañ ko fekkem déet? Kon nañ jubal.
Juma incha Allah rabi, buñ jullee ba pare, ñun ñëpp dinañ dajaloo fii. Bu indiwul kayit bi, dinañ ko fekk ba këram, ñu jël kayit bi si nii wala si naa, parce que dañoo yàqamti suñu liggéey.